Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq. Ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
واجعل كبيرنا يهين للصغير.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi niy déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida Online Touba Monde bi nekk fii ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare seen émission bi ñu tudde Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal, di leen ko indil bis bu ne li tàmbalee altine ba àjjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sunu waxtaanu tey ñu am pas-pasab wéyal waxtaan yi nga xam ne wala tontu laaj yi nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane mi ngi koy amal ci Touba Mbacke, mu di laaj yi nga xam ne lenn ci mbokki taalib yi ñu ngi koy joyal di ko jëme ci Serigne Mbacke Abdourahmane. Li ci jëmit jëm rek ci seen wàllu diine, nin ko war a jàppe ak nin ko war a xamee. Ngir bañ a guddal ñu wéyal liggéey bi, kon Serigne Mbacke bismillah.
Mbokk mi laaj nee na daa bëgg ñu leeral ko li suñu borom di wax inna ba'da dhanni ithmun, leen ni njortu bàkkaar la. Muy laaj njortu yooyu yan la. Waaw, li boroom xam-xam wax de, li boroom wax ne yaa ayyuha alladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ithmun, daa wax ne ngeen moytu lu bare bare ci ay njortu, ndax yenn njortu yi bàkkaar la. Yenn njortu yi bàkkaar la mooy day jur bàkkaar. Loolu nag njortu lu ñaaw lañ ci jublu. Waaye ab jullit dañ koy tere muy jortu ci nit lu ñaaw. Nit def wala mu wax nga daal koy firee ca saasa rek lu ñaaw. Dañuy bëgg nit ki rafet njort ba nga gis ay firnde. Bu la nit wax seenoon nit muy jayeexu, bul ne dafa màndi. Seen ko muy jayeexu rek rafetal njort ci ne dàgg mentu wala dafa wéradi wala, waaye bu ko daal tey lu bon. Wala ñu wax ak kàddu nga ne kàddu gi mu wax nangam la ci jublu. Lu mel noonu la ñuy tere, ndax lu bare bare ci yooyu du demee nañ ko waxe. Nit ki da koy foog fekk bu demee ba ci biir gis ne demul noonu. Loolu rek la jublu wax, moo di ne njort lu ñaaw, di jort lu ñaaw ci nit yu ci bari bàkkaar la ci moo ciy juddoo, ndax mën naa tax nga wax la war te wax jëw ko, wala nga def lu ñaaw ci moom loo xam ni bàkkaar nga ciy jële. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku amoon wayjur woo xam ne du jullit, ndax sañ na koo jëndal sàngara mbaa mu di ko ci dimbale wala yu mel noonu. Li boroom xam-xam yi wax de mooy kenn du dimbale nit ci ak mooy Yàlla, te sàngara dafa xaraam ci ñépp. Kon su boobaa it du sañ a jëndal baayam sàngara, du ko say jox muy naan. Teewee jataay bu mu koy naanee sax du dagan ci moom. Waaye nag dañ koy sant mu bu ko santee na ko gàntu, waaye gàntu ko ci njëkk ak taraanga. Na fexe daal bu mu ko jënd moom, waaye nag bu mu ko wax ci bon, bu mu ko wax ñaaw, na ko ñaanal Yàlla gindi ko ak xamal ko ne ko loolu baaxut, amul njariñ, day lor. Lu mu ko mën a dimbale ba mën ko bàyyi, ñaan Yàlla gindi ko. Waaye ab jullit du dimbalante kenn ci loo xam ne bàkkaar la wala mooy Yàlla. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jàkka ji muy jullee dafa gis ne ilimaan ji daal Bu toogee ci minbar bi, bu noddee ba nodd gi daanu, day ñaan, tifli, raay ci kanam gi, door a xutba. Bu xutbaa ba xutba bu njëkk bi jeexit, toog boobu muy toog toogaay bi balaa jóg day ñaan, tifli, raay ci kanam gi. Muy laaj ba xam loolu luy àtteem ci lislaam. Barab yi yëpp di barab yuy ñaan la, ay ñaanukaay la. Saa bu nodd daanoo ak ñaan santaan nañ ko, rawatina ñaan googu nga xam ne yonent islaam ko wax ne ku ko def rek sama ramu ñeel na la, allahumma rabba hadi da'wati tamma. Saa boo déggee nodd ba mu jeex nga jàng ko ñaan Yàlla. Kon barabu ñaan la. Diggante ñaari xutba it, jotaay boobu it am na ñu wax ne saatul ijaaba, waxtu wi nga xam ne ku dajeeg moom fekk ngay jaamu Yàlla, loo ci ñaan Yàlla nangu ko, am nañu ne waxtu woowu la. Moo tax ñu bëgg ñu am ñu di ko am ñu di ko ñaan. Kon ilimaan sañ naa ñaan ci waxtu yooyu. Ñaan it daa bokk ci ay tegginam, tàllal loxo. Booy ñaan nga tàllal say loxo, boo ñaanee ba noppi nga raay sa xar kanam, loolu ci teggin ñaan la bokk. Xëy na nag am na lu tasaaroo lool ñu di ko faral def, saa bu ñaan gi jeexee ñu tifli raayoo. Waaye tifli jooju moom fiñ ko gën a xamee mooy ku ñaan ci fuy metti. Fuy metti nga jàng Alxuraan wala jàng ak ñaan ngir tifli ko ci, wala tifli ko ci sa loxo raay ko, wala ci sa loxo raay ko foofa. Ci foofu lañ ko gën a miin. Waaye teggin ñaan yi ñu xam moom ñaare boo demee ca Masaalikul Jinaan, sëriñ bi ci buntu ba muy waxee ñaan tudd teggin ñaan yépp, waaye tudd ci fenn tifli. Kon tàllal loxo ak raay, loolu moom ci teggin ñaan la bokk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax dagan na ci lu mel ne ab daayira ci ay jullit ñu am ab bis di ko tudde koo xam ne ab chrétien la, ngir bëgg mu jox leen alal joo xam ne nee nañ dañ koy def ci jàkk. Muy laaj ba xam loolu dagan na, ndax ak alal jooju sañes na ko jariñoo. Waaye bu fekkee ne ki ñu tuddee bis bi day kilifa ci diine jam nekk, moom tudde ko bis daganut, ndax ndongo lañ nekk ci ay ñaan la, saxal leen ci ne doon gi mu doon kilifa ak làbbe ci misaal moo tax nga tudde ko, kon naw nga ne kon kilifa la goo naw goo ndongo lam doon, loolu daganut. Loolu na bokkut ak nit koo xam ne du jullit, waaye man naa am kilifa la ca gox bam ne wala métier mam ne, wala daal am na cëri àdduna yu tax nga tudde ko ko, waaye tudde woo ko ndax doon gëm doon chrétien. Ku mel noonu moom manis na koo tudde bis, ndax day dugg ci biir al birr wal iqtisaad bi Yàlla waxoon ne terewu ko. Laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddiini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Day dugg ci biir loolu, wax man koo tudde bis ngir teraanga àdduna jigéen sax, teraanga jum leen joxit sañ ngeen ko jariñoo su boobaa incha allah. Allahumma nga xam ne alal ji muy fàggu fàggu ko ci anam gu lew, su boobaa moom laaj ko ko du dagan, waaye su jekki-jekkee jox la ko it nag sañ nga ko jël, ndax ki fàggu alal ju lewut moom ci moom mi ko fàggul la araam ci moom, waaye keneen kuñ ko jox bu fekkee ne laajoo ko yow nga xam ne moo jekki-jekki andil la ko, sañ nga ko jariñoo. Ndax it islam moo wax ne loo dikkal ci lu dul nga laaj ko, nekkoo di ko yoqamti ko bañ jox la ko, lekkal te xam ne wërsëgul Yàlla jox la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ñi nga xam ne dañuy jàpp ay picc di ko jaay nit ñi di ko jënd di ci ñaan seeni soxla di ko wàcc muy naaw. Muy laaj loolu atteem. Jàpp ay picc yor ko wala di ko jaay de dagan na ci lislaam. Dagan na wut rëbb ay picc di ko jaay nit ñi, wala nga def ko ci sa kaaf wala sa ngunu ngir di ko jariñoo wala di ko jaay, loolu dagan na. Amaa jënd am picc nag ñaan ci wàcc ko moom, xawma loolu wax dëgg dalilam. Xam naa jënd picc wàcc ko mu dem daal ngir rafetal jëme ci moom, loolu dagan na. Xam ne picc mi yeew na, tëj nañ ko ci kaaf di ko jox mu lekk naan, waaye bàyyi ko mu booy fu ko neex jëm moo ko gënal. Yow nga jënd ko bàyyi ko mu dem, loolu moom ak rafetal jëme ci mbindeefum Yàlla la. Waaye jëmmi di ci ñaan nag moom xawma dalilam wax dëgg Yàlla. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo dénk alal, ndax sañ na cay tasarruf, maanaam jël ci jënd, wala jëmmi lañ ko dénk la war a denc? Waaw, commerce bu fekkee jël ci di commerce de moom loolu dañ koy tere, ndax wóorut, mën nga caa commerce perte. Bu ko leeree nag ne dañ koo jox ab junni de ne ko di ko dencal ma ko, tem xam ne yor na junni ca kër ga, bu demee mën a jël junni booba dencal borom, su boobaa junni biñ ko jox nii sañ na ko jëfandikoo. Du caagéen jëmmi junni biñ ko dénk lañ naan na ko denc, xiimay junni rek la borom soxla boo liggéey. Moo tax du ko laaj jëmmi yam ko joxoon, du loolu lay jëlal. Waaye nag di doon ci commerce moom la ñuy tere, ndax mën naa perte. Donte bu ko defoon nag ba am ci bénéfice it, moom bénéfice am, Waaye nag dañuy tere def ko moom, ñu dénk la alal nga di ci commerce, ndax commerce wóorul, mën nga ca perte. Waaye bu fekkee nag day xaalis bu mu yor te bàyyi ca kër ga xaalis moom, du ne xaalis bii ma yor nii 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 moom lañ ma dénkoon, moom du ma ko jaay, damay dem ba ca kër ga ma jël sama junni. Déedéet, mën naa jël xaalis booba ba demee junni bañ ko ba mu dencoon nag mu teg ko fa mu war a teg lañ ko dénk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ku jàppoon surga jox ko barigo gerte ngir mu bay, ne ko mooy sax ak fayam ngir muy xëyal njaate gi li di gontal boppam. Waaye nee na bu mbay mi noppee nag njaate gi li mooy moom ngooñ ma, te nee na barigo gerte bi it waa ji surga bi du ko sañ jaay, faw faw da koy bay. Waaw, bu fekkee da ko fayee moom ko de, nit ki alal ji moom sañ na koo jëfandikoo fu mu bëgg a jëfandikoo. Kon bu fekkee da ko fayee moom, jaadu rek mooy kon mu bàyyi woon ko lu mu ci bëgg a def mu def ko. Léegi nag di ko liggéeyal. Am naa jox la ak fay ba pare di la sartal foo koy def, loolu moom xamuñ ko ci lislaam. Sartal na lii yaa ko moom waaye fii dong nga koy jëfandikoo, loolu dafa dàqoonteeg ak moomeel. Kon li man rek mooy mën na ko ne yaa ko moom, su bëggee bàyyee ko, su bëggee leneen it bàyyi ko def leneen, waaye moom li mu sartanteeg moom na ko liggéeyal, li mu sartan na ko liggéeyal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli den ak nit ci biir julli gi ne nee na lu mel ne kiris dikkal ko mu daanu, muy laaj ba xam yow mi daan ak moom da ngay dagg julli gi ngir dimbale ko wala da ngay ni baagal sa julli. Waaw, bu fekkee ne daanu gi day boo àggalee sa julli mën na caa loru, da nga war a dagg julli gi xetli ko. Imaam sax fi muy daggee julli di wuutal bokk na ca seen bakkan boo xam dafa nar a loru te moom rek moo ko mën a xetli. Su boobaa wala moo gën a jege day dagg julleem dem xetli ji ko nit ñi àggale wala mu wuutal kenn. Kon ku ne ci mbooloo mi di julli dend ak koo xam ne daan na daan woo xam ne soo ko bàyyee ba ngay sëlmal boo wutut bakkan mën na caa des, su boobaa yoon dalay sant nga dagg julli gi ngir xettali bakkan boobu soo noppee julliwaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax fay julli am na waxtu koo xam ne ci lañ sañ a fay wala waxtu wu nekk mënees naa fay julli. Julli farata de fay ko amul waxtu, mooy saa boo fàttalee fàttee ak julli waxtoom mooy waxtoom ko fàttali ko, saa yu ko fàttali ko rek war ngaa jóg dem fay ko. Bu la fekkut ngay ci wanag mën nga àggale, bu dee ci wanag, bu la fekkee ngay xew mën nga àggale, waaye yu dul loolu saa yu fàttali ko ne julli sàngam julli woo ko te waxtu weesu na nga ko war a fay. Nga xam ne bu timis jotoon te julli gut takkusaan it day njëkk a julli takkusaan door a julli timis. Bu fekkoon nag day julli yu bari lu mat juróomi julli wala mu ëpp ko, timis jot masalan, bu ragalee waxtu wi jàll mën naa julli timis door a fay julli yu bari ya. Waaye su dee julli yu néew te mooy ñeenti julli wala juróomi julli jëm suuf, saa yoo ko fàttaliku ak julli teew da ngay fay bor yi door sax julli julli gi teew. Donte sax boo fayee bor yi bàggal julli gi teewoon faat du tee noonu nga war a def. Bu xasee nekk julli bari nag nga door a jiital gi teew, soo ragalee ak faatam door a fay julli weesu. Waaye amul waxtu moom, waxtu jant fenk ak waxtu mi soog, heure bu ne man si ne fay julli farata. Naafila la ñuy wax ay waxtu yoo xam ne dañ koy sib ak waxtu yoo xam ne dañ koy araamal, waaye fay julli amul waxtu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku dugg ci wanag fekk ndox moo xam ne xamul ateem ndax dana ko mën a jëfandikoo. Ndox dañuy xool ñett: xet ga, cafka ga ak melaw. Bu xeeñul dara, safut dara, yorul benn couleur, ndox mu laab lay jàpp. Bu ci yooyu soppi ko nag ci loo xam ne baaxuwut ànd ak moom, moom ndox mënta laabal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na da doon julli timis ànd ak ilimaan, nee na ilimaan ji am ñaari rakka war a toog taay, mu jóg, nee na ñu sabbal ko. Bi ñu ko sabbalee nee na nag imaam ji daal di wéy rek ci julleem, dëppaatut. Moom mi ko sabbal na moom mu toog, ilimaan àggale julleem ba sëlmal, nee na moom mu door a jóg àggale julleem. Mu laaj ba xam ndax moom moomu julleem baax na ak bi mu sàbbaalee ilimaan ndax ilimaan daa waroon delsi wala déet. Bu fekkee ilimaan bi ñu koy sàbbal day loxo yi ak bëti woom yi tàqalikoo na ak suuf, wërta delsiwaat, daa war a wéy ci julleem, ñépp jóg ànd ak moom. Bu demee ba taaya bay sël war a sëlmal sujjóot xabla salaam ndax jam taaya jooju manqué. Kon bu fekkee bi ñu koy sàbbal tàggale ko nag suuf si rek wareetu te dellusiwaat, waaw ñoom ñëpp dañoo war a jóg ànd ak moom. Bu fekkoon ne ci bër-bër gi la nga xam ne loxo yaa ngi ci suuf wala bëtiwoom yi, kooku daa war a dellu toog.
Ak lu mën a xew moom ba ñu sàbbalee ilimaan te ilimaan wuyu ko daa war a jóg ànd ak moom. Kon toog boobu mu toog toog jotaay bu yàgg, loolu lu mu dolli ci julli gi la te moo ko tey, loolu day yàq julli gi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kuy wàññi julli buñ ko jiitee nu muy wàññee, ak it ndax naafila yi ñu baaxoo def ci guddi gi dañ koy wàññi wala déet, moom bokku ci. Wàññi julli farata la ñuy wàññi, tisbaar, takkusaan ak gee, ñetti julli yooyu la ñuy wàññi. Loolu nag ki koy def moom bu royee ci koo xam ne nekkul musaafir, kuy matal la daa war a matal, day bàyyi sunnaam. Moo tax dañuy sib musaafir di roy ci am muqiim, koo xam ne sunnaam mooy wàññi, muy roy ci koo xam ne day matal, dañ ko sib. Kon lu mel noonu la moom bu tànnee li tànne woon mooy moom mu jiite, bu jiitee julli ñaar rakka sëlmal, ñi fa dëkk ñoom daal di matal. Loolu mooy li ñu santaane. Wàññi julli na ci yooyu la yem, du dàqonte wute naafile yi nit ki baaxoo def mu di ko def su nekkee ci tukki. Kon naafile yëpp mën na koy def, waaye nag ñetti farata yooyu la rot lañ ko sant mu di ko wàññi. Wallahu taala alam. Usmaan radiyallahu anhu am na ay xadis yum solo ci yonent bi wala déet? Am na ay xadis yum solo, bokk na ci xadis bi wax xayrukum man taallama alqurana wa allama. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon sikki sàkk jullik farat ndax julli na ko wala julli ko, nu muy def? Bu fekkee sikki sàkk sa wéy na, day julliwaat, waaye bu sikki sàkk ab diir ginnaaw ba mu am yaqin nag day jëfandikoo yaqinam, waaye bu fekkee dañul di sikki moom day notal ñàkk julli kon mu julliwaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi sàkku ñu bindal ko ñaan gi ñuy jullee ab néew ngir dugal ko ci groupe bi. Xam naa loolu baax na, waaye jàpp naa ne de dana xaw a jafe, ndax bu dee kenn, bu dee góor ak bu dee jigéen, bu dee kenn, bu dee ñaar, bu dee mbooloo duñ bokk, te loolu lépp xam naa dana xaw a jafe. Moo tax jàpp naa ne li gënoon daal loolu moom ku ko soxla nga dem ci ku la jege ku xam mu jàngal la ko, wala nga jël lu mel ne téere Sëriñ Souhaïbou bi yooyu nga ca, bu ko defee mën ko jàng mokkal ko. Bu loolu nag saa bu ñu julee ne moom yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, su mënta jàng ñaan gi di jàng loolu baax na, sant Yàlla julli ci yonent bi di wax yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj as-salaatul wusta mooy gan julli? Ci mazhab Malik mooy jullik suba. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa tabaxoon këram bàyyi ak njaboot, dajale leen ne leen su ma fi jógee kër gi du kër gu ñuy dan, nañ ko fi bàyyi mu nekkal fi ñëpp. Nee na bi mu faatoo nag ñii ne nañ ko jaay, ñii ne duñ ko jaay, muy laaj ba xam lu ñu war a def. Moom de moo ne buñ ko doon, waaye borom bi moo ne bu nit faatoo nañ ko miraas. Ab jullit bu faatoo dañ ko miraas, ndax bàyyi ne nañ ko bàyyi noonu mu nekk këru ñëpp, loolu mënta leer. Te it ñooñu mu ko wax ñoom it dañuy faatu, seen yeneen njaboot war a ñëw, day mujj dem ba jafe àgg ci kenn du xamati ko moom kër gi. Kon li di maandoo te du ak njub mooy ñu def la lislaam wax. Lislaam moo santaane bu ab jullit faatoo ñu miraas ko. Bu dee luñ mën a séddale ko daam ci wàllam ñu séddale ko, buñ ko mënta séddale ñu jaay ko, jël xaalis bu séddale ko kenn ku ne jot wàllam. Ñaare ñu koy wax bëgg njaboot gi bañ a tasaaroo, waaye loolu yar leen ci fu ñu mën a nekk ñu xam ne benn lañ moo gën, ndax léeg-léeg ñu ne ci benn kër bokk benn ëtt di ŋaayoo guddeeg bëccëg. Kon bokk dëkk gi taxul ñu nekk benn, waaye yar leen ci ñu xam ne ay bokk lañ, xam li Yàlla gàll ci ak mbokk ci sàmm ko ak ñàkk ko sàmm la muy wàññi. Jàpp naa loolu moo gën ba buñ bokk fi ñu dëkk it seen xol nekk benn, waxtu nañu mel ne ñi ñëw ñoo dëkk. Loolu moo ëpp njariñ foofu ñu dëkk te nekkuñ benn. Te it Yàlla moo santaane miraas, kon bu nit faatoo lañ ko war a miraas. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa tàmm di wax huwa shifa min kulli daa, ba buy lekk day fàtte wax bismillah. Muy laaj ba xam ndaxam loolu mën naa wuutu ci moom bismillah wala déet. Waaw, liñ ko sant nag ci lekk moom buy tàmbali sunna la mu wax bismillah, sopp nañ ko lool mu di ko wax. Loolu nag bu defee yitte, ndax huwa shifa min kulli daa bi mu ko tàmmee lu mu yàgg a wax ba tàmm ko rek la. Kon nag bu defee yitte ci ni saa buy lekk daa wax bismillah di ko def ci xelam, su boobaa mën na koo tàmm ba dootu ko fàtteeti. Waaye loolu lañ ko sant moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fajar fan la tàmbalee ak jullik suba it fan la daroor yom yam. Fajar mooy suñu noddee nodd gu mujj. Loolu desu ko takk ci ay waxtu ndax day soppi ko jamono june. Waaye li war julli bi rek mooy moo dafa yitte ci Di topp jàkka yi di leen déglu, wala boog mu wut jumtuwaay yi nga xam ne waxtu wu ne danañ wax ne bis bu ne tey jii la waxtu sàngam la fajar di jot, di ko bàyyi xel. Kon bu fekkee amul loolu lépp nag, nay déglu jàkka yi saa buñ noddee nodd gi ñuy wax asalaatu xayru mina nawmi, foofu la fajar tàmbale. Boo defee mu julli fajar, julli suba, julli suba. Julli suba nag wuute am na ci mbir mi, ñu wax ne am na muxtaar ak daruri, am ñu ne léppam muxtaar la. Waaye ñi wax ne am na ñaar yëpp mooy saa bu fajar jotee bañ noddu noonu, ñaaree day fekk asamaan si seetagut, maanaam day lëndëm. Su leeree nag ba nga xam ne yow boo génnoon ci néeg bi nga nekk taxaw ci ëtt bi, koo fi seen xàmmee ne kee diwa, loolu mooy leer, foofu la muxtaar mi yem. La fa tàmbalee ba jant bi tàmbalee fenk mooy daruri yu. Daruri ji mi ngi yem ci kon saa bu jant bi tàmbalee fenk rek, lu tuut tuut jant bi bu génnee rek waxtu suba jeex na, muxtaaram ak daruri. Ñi wax ne muxtaar képp la amit foofu la yem, mooy kon saa bu jant bi demee ba tàmbalee feeñ rek foofu la muxtaar mi ak daruri jeexee. Ñi wax ne am na ñaar yëpp. Su ko defee su waxtu wi xasee jeex nag, nit ki buy jullee ci day fay, waaye fii waxtu wi jeexut soo jullee ci waxtu nga julli, moo xam ci muxtaar nga julli wala daruri. Li ñu wute rek mooy ki julli ci daruri yi ci amul ngànt day am bàkkaar moom. Bu jullee ba noppi war na tuub bàkkaar bi mu def, ndax warutoon a yeexe julli gi ba waxtu ngànt di tabbi, ndax daruri yi mooy waxtu ngànt. Ku doon nelaw, ku amoon daal lu tax mënutoon a julli ci loo xam ne du ci coobareem. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne ku doon julli awraam feeñ luy atteem. Awra ñaari xeet la, awra ju tar ak awra ju woyof. Awra ju tar moom su feeñee ci biiru julli boroom yëg ko tey ko, julli ga yàqu na, te dagg julli ga julliwaat. Bu fekkee awra ju woyof nag la, sopp nañ mu baamu julli ga su waxtu wa jeexut, day baamu julli ga, su waxtu wa xasee jeex na dootu ko baamu. Awra ju tar nag bu dee ci góor mooy as saw ataan, mooy kanamam ak suufam, ñaari ñu awraam. Li ci des nag muy njekkikaay yi te tàmbalee ci diggante jumbuxi ba ci bëtiwam bi, lu ci dul suuf ga kanam gi la awra ju woyof la. Loolu su feeñee ci biir julli sopp nañ baamu julli ga. Waaye bu dee kanam gi la ak suuf gi nag, loolu mooy awra ju mag, loolu moom bu feeñee julli ga day yàqu. Bu dee jigéen nag moom li tàmbalee ci dënnam jëm kaw ak ay bëtiwam jëm suuf, loolu mooy awraam ju woyof. Waaye li ci diggante bi lépp awra ju tar la, lu ci feeñ julli ga day yàqu moom itam. Bu dee li ci des nag ay loxoom ay yooyu nga xam ne awra ju woyof la ba ci ay doqam boppam, su boobaa moom julli ga du yàqu, waaye sopp nañ mu baamu ko bu waxtoo jeexut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lan moo wutale qiraa ak riwaaya, ak qiraa di ñaata la? Waaw, alquran ñëwee ci la ñuy wax loolu. Imaam yi nga xam ne ñoo nekk alquran mu jokkaloo ba ci yonent bi alayhi salaam, kenn ku ci nekk qaari la, fukk lañ. Ci misaal fi imaam Naafi, ci ñi ëpp ñi jàng alquran fii ci qiraatu imaam Naafi la ñuy jànge almadani. Ñi jëlee ci imaam boobu nag nga xam ne mooy qaari bi, ki jànge ci moom kooku la ñuy tuddi raawi. Ñoom fukk ñooñu ku ne am na ci, am nga ci ñaar. Imaam Naafi am na ñaari raawi, ñaari riwaay yu bàyyi ko ci moom, muy bu Qaaluun ak bu Warsh. Am na beneen nit bu ñuy wax tariq, xam ne moom itam yu bari la ñuy ku jëlee ci raawi yi, loolu la ñuy tudd tariq. Lu mel ne fii al azraq, tariqul azraq, riwaayatu Warsh, qiraatu Naafi, ñu ëpp fii ci booba ji jàng. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bitig yi ñuy wax Auchan nga xam ne nee na tubaab yi ñoo ko moom, ndax dana dagan ab jullit du fi liggéey, ndax ñoom dañuy yor lu mel ne sérieux yi, yor bagage yi, te lépp lañ fay jaay, sàngara yëpp da cee bokk, ndax dana dagan ab jullit ci liggéey? Ab jullit moom daganul muy liggéey ci lépp loo xam ne luy tax sàngara tasaaroo ci la bokk, dañ koy tere ci jaay, ci defar, ci lu mën a doon. Xëy na bu fa mënee liggéey ca yoonam du nekk ca loola, su boobaa xëy na, waaye fii ak liggéey ba laaj na muy yanu sàngara di ko jox keneen, wala muy jaay kenn sàngara, wala muy di ko jël di ko sëfal, su boobaa loolu daganu ci ab jullit. Loolu nag borom bi daa waxoon ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaytu la yaxtasib. Waaw, bu fekkee leer na mënta ñàkk jëflanteeg sàngara ca foofa, na bàyyi foofa te wuti leneen. Bu Yàlla taxee incha allah Yàlla dana ko wutal lu gën loola. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa waroon a béral bi.
Muy julli waaye mu tàmbali di yàllu bu Faatixa jeex mu door ko fàttaliku. Muy laaj nu muy def ak ku béraloon lu mat juróomi aaya door ko fàttaliku. Waaw, béral ak yalu loo ci fàtte te dabaatal ko weesoo gut, da nga koy dabaatal. Bu fekkee dafa jàng Faatixa ba mu jeex, béral ko te waroon koo yalu, bu ko fàttalikoo te ci taxawaay bi day dellu jàng, baamu ko, jàng ko na mu ko war a jànge. Bu dee Faatixa la nag, bu noppee mu sujjóot ba'da salaam, ndax loolu ak dolli la. Bu fekkoon saar wi rek nag la, nga xam ne saar wi la baamu ngir béral wala ngir yalu, moom sujjóot du ko war. Waaye bu fekkee Faatixa bokk na ci lim fàtte, fii rukkoo jëngut jëm ci rukkoo, bu ko fàttalikoo day dëpp jàngaat ko nam ko war a jàngee te sujjóot ba'da salaam. Loolu nag mu doon Faatixa jëpp wala mu doon juróomi aaya mu ci. Amma bu doon ñaar ñetti aaya yem ci, wala boog ñaari aaya, ñaari aaya, bu fekkoon moom la tàmbali yaru wala béral, fàttaliku daal di àggale na mu war a def, loolu moom sujjóot du ci war, jéggal nañ ko ko. Waaye bu ko xasee ëpp nag, bu xasee ëpp ñaari aaya moom, baamu ko, dañuy sant nga baamu ko, te bu dee Faatixa la nga sujjóot ba'da salaam. Bu dee saar nag la, doo sujjóot moom. Moo xam da nga ko yelu woon baamu ko di ko béral, wala da nga ko béral baamu ko di ko yelu. Waaye daal da nga koo njëkk a jàng ne bokkut ak nañ la ko sante. Waaye dabaatal ko weesu wut nga dikk dabaatal ko. Bu dee saar wi rek la dara waru ci. Bu dee Faatixa nag la, dañuy sujjóot ba'da salaam, ndax loolu ak dolli la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na waa joo xam ne day yor aw kayit di wër ne ordonnance la, te waxut dëgg, nee na di wax ne daa wéradi wala soxnam daa wéradi, dem ci jàkka yeeg barab yi mel noonu. Mu ne ndax kooka siiwal ko bañ xam ne li muy wax du dëgg jaadu na wala dañ ko war a bàyyi noonu rek? Kooku dama jàpp ne képp ku ko xam moom, wax ak moom moo ci jiitu. Diinu nasiha, dañ ko war a laabiire ba nga xam ne lii mu nekk du lu jag, ndax wax lu dëgg munkar la, te munkar dañ ko war a soppi, dañ ko war a soppi. Kenn ku ne ci kem na nga ko mënee, ki mën a wax ba mu dañ mu wax ba mu dañ, ki mën a def ba mu dañ mu def ba mu dañ. Bu baa bu ñu waxee moom te sottiwut yi nag, kilifa yi nga xam ne mën nañ koo tere loola mu bàyyi ko, barab ba mu ko def, ñu wax ko ñooñu, ñu wax ko ko. Maanaam yoon santaane jàppal ne daal loolu munkar la, te munkar nag dañ ko war a soppi ci làmmiñ, ci loxo, ci yéene, ci xol. Boo ci mënul dara nag nga fas ko ci sa xol, mu naqari la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ay nit daje woon ci barab rek, julli jot, kenn ñu tànn kenn ne ko jiiteel. Mu ne ndax moom daa war a yéene jiite, ak bu ko yéene wut ndax ñu julli gay demee? Waaw, yéene jiite day am na ci ay barab yu mu war ilimaan yoo xam ne bu ko deful julli ga du baax ci moom ak ñam jiite. Mooy julli yi nga xam ne mbooloo sart la ca, lu mel ne julli àjjuma, moom ilimaan daa war a yéene jiite. Waaye julli yi nga xam ne nag mbooloo du ci sart, nit ki mën na koo beru julli mu baax, su boobaa moom yéene ilimaan du ci sart. Masala nit mën naa kabar fii di julli moom kenn, yéene julli nga xam ne kenn antu kenn, ci biir julli gi ay nit dikk roy ci moom, kon julli ga soppale ko julli mbooloo, te moom bi muy tàmbali julli yéene wut mbooloo, du tey julli ga dana baax incha allahu taala. Kon julli goo xam ne nag mbooloo sart la ci, ni ki àjjuma nga xam ne kenn nit du ko julli, faaw mbooloo la ñu doon, foofu moom aj ilimaan daa war a yéene, bu yéene wut jiite julli ga du baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu alxuraan rotoon nee na ci mbedd mi te yow yoroo am jàpp, ndax mën nga koo randale wala da ngay jàpp? Waaw, li gën de mooy nga dem jàppi, wala nga xool keneen koo xam ne jàpp na, nga ne ko jëlal lii, man dama jàpp moo tax man mu ko jël. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj bayit wi di sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha ak mu àndal, ndax sëriñ bee ko wax. Maanaam mi de mel na ne ñëw na ci jazaawu shakoor ci wesar. Amma bayit yooyu nag moom ci mbindum sëriñ Musaa Ka rek laa ko gise man. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na gone goo xam ne dafa nàmp ci maamam, nee na waaye booba nag maam ji amutul doom, da ko doon nax rek muy nàmp far ween bënn ba mu soow génn ci. Nee na muy laaj xale boobu ndax su màggee dana mën a takk yeneen sët yi nga xam ne maam jooju, maanaam ñi mbokkal maam jooju daal, ndax mën a takk ci ñoom. Bu wéree ne lam nu nàmp soow la day dootu mën a takk ci ñooña, ndax day mel ne moog yaayam ñoo bokk ndey léegi. Soo ñi doon ay nijaayam moom day bokk ak ñoom yaay. Kon képp ku soxna si jur moo yow ñoo bokk ndey, say doom kon ay jarbaatam la ñu doon.
Maanaam ci nàmpaale, képp ku nàmp ñu nit, nit kooku day doon sa yaay. Day mel ne moo la jur, kon day mel ne xale bi moog yaayam ñoo bokk benn ndey. Kon moom mënta denc kon képp ku soqi ko ci soxna soosu, ndax bu dee ku soqi ko ci moom direct la, moom ñoo bokk ndey. Bu dee ab sëtama, kon moom nijaay lay doon ci kooku. Waaye nag ndax loolu sow la, jàpp naa ne loolu ko gëstu woon, jigéen joo xam ne amul doom, nàmpalut, ndax la muy génne sow la, loolu jar gëstu ci waa kër docteur yi la. Waaye bu wéree ne am sow la moom, bu wéree ne am sow la, bu ca nàmpee ci mësa bu may donte genn toq la ci naan ci waxtu woo xam ne xale bi feragut, maanaam nga xam ne ak gut fi ñu koy feralee. Waaye bu xasee ferum sow ba nga xam ne nii léegi soxlaatut sow, am aw ñam mën na ko dundal, su boobaa nàmpal dootu jëriñ dara. Waaye bu dee gone gu ndaw gu toll ci nàmp la, ci waxtu woowu biir 2 at yi ci la ko nàmpal lool, te lim ko nàmpal di am soow moom, su boobaa yaayama. Kon képp ku soqi ko ci moom mënatu ko denc. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax ci biir daara manis na faa tabax jumaa ngir xale yi dafa julli ji. Waaw, jumaa day dëgg dëgg nag, tabax jumaa ci loxoy kilifa dëkk la waroon di nekk. Barab bu ne fu aajo boo jumaa ñu def ko fa. Waaye bu fekkee daara ji dafa dend ak jumaa joo xam ne soriwu fa, ci mën nañ faa dem di fa julli ji, boo di fa tabaxaat jumaa du jaadu. Ndax fii ak ñu ngi ko aajowoo nag, nga xam ne jumaa ji day fees dell te mënee su koo yaatal. Jumaa ji lañ jege fees na dell te mënee su koo yokk, mënee su ko yaatal, te day fees dell xëy na ci anam gu mel noonu. Te boobaa yëpp bu ñu ko tabaxee ci daara ji it na doon anam goo xam ne bu julli jotee ku bëgg a julli si mën a julli si, bu mu doon ci biir boo xam ne dañ koy tëj, kenn du mën a jóge ci biti ñëw fa. Jumaa des ci dañuy sart mu doon loo xam ne ku bëgg a julli dañ koy mën a julli. Loolu mooy mazhabu Imam Malik. Bu dul loolu rek du dagan ñu ci julli àjjuma. Bi ci des ñu bàyyi xel ne xale yi daara yi am na ci, bu dee xale yu ndaw yi àjjuma warul leen, bu fekkee ñoom rek tax ñu ko def moom àjjuma warul leen ñoom. Mag ñi àjjuma war nag, bu fa jàkk nekkee ju jege, jumaa ju jege, war nañu mën a dem julli ci jumaa ya. Loolu ñu moo jaadu. Buñ demee ba mu nekk aajo nag ci sart yooyu, boo mën naa nekk ñu tabax ko ci daara ji, waaye ci anam goo xam ne bu julli jotee ku bëgg a julli boo dikkee mën a julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nekk ci mbedd wird baax na wala baaxul. Wird de la ca gën mooy nga toog jublu xibla, nga xam ne ànd ak dal ak teewlu, mooy li ci gën. Bu ngant amee nag ba nga xam ne nii mënoo ñàkk a jóg dox yenn yitte wala yokk yenn farata, su boobaa nag nit ki mën nay dox di wird, waaye li ci am solo mooy na teewlu li muy wax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku ñëw ci jumaa fekk ilimaan nekk ci taaya ji, mu kàbbar ànd ak moom, bu imaam sëlmalee nu muy def? Bu imaam sëlmalee day jóg julli tisbaar ñeenti rakka. Allahumma mu xam jeneen jumaa ju soriwul foofa joo xam ne jullee guñ te ban faa julli ji, su waa sañ naa dagg julli gi dem julli ji foofa. Waaye bu loolu amul nag day julli tisbaar ñeenti rakka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaw yi xew jigéen ñi di ko def léegi, nga xam ne ni ñu ñawee yére yi dal du muur li mu war a muur ci awra yi, te nee na mu yaatu lool ba ci kër kilifa yi sax ñu ko fay gis. Muy laaj ba xam ndax ruxsa da cee am wala déet. Képp kuy génn ab jàmbur di la gis, ruxsa amul ci nga sol loo xam ne du muur lañ war a muur ci sa yaram lépp. Te wax jigéen ci buntub xool yaramam bépp awara lu xar kanam ak tenq awara la ci jàmbur boo xam ne jàmbur la ci moom, waru koo xool. Bu nekkee ci biir këram ak njabootam nag, awra yu ndaw yooyu, awra yu ndaw la, mooy mbagg yi jëm kaw, tànk yi jëm suuf, loolu awra ju ndaw la. Loolu bu dee ci biir këram ak njabootam moom terewuñ ko ko, waaye buy génn wala jàmbur di ko gis moom daa war a muur lépp. Loolu nag xaw ma ci rox sama jullit yi war ko bàyyi xel. Kon ñi koy sol ak ña koy ñaw ñoom ñëpp am nañ toor, ndax ñi koy ñawit buñ gàntu woon loolu duñ nangoo ñawal kenn lu mel noonu, su boobaa du saaroo. Waaye ñay joxe xaalis bañ koy ñawee te xam ne noonu lañ koy nar a ñawee ñu di ko sol, ñu seetaan leen it, ñoom ñëpp ñoo bokk ci bàkkaar bi, ndax dimbalante ci mooy la te loolu daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi la nee na dafa am ko jox marchandise muy jaay, waaye kooku nag day def ay jeu concours nee na ci ay rajo di jaarale ci moom nag, nee na ñi gañe mu leen jox xaalis bi moom pour mu di ko tiire moom ci lim koy jaay. Ñu laaj ba xam looluy àtteem. Concours ba bu dekkee carte la moom dimbalante ci daganut. Bu fekkee concours la boo xam ne nag neexal nit ñi la, waaye yow mi ciy bokk doo joxe dara, su boobaa dara nekku ci. Masalan bu fekkoon daa wax ne man ku jënd ci man La muy jaay nañ ko war a jaay rek la koy jaayee. Dinaa la jox neexal boo xam ne ab ticket ngay am, ticket boobu su matee nangam ma tegoo koy bant kum dal ci kaw nga ñëw jël ko. Amma bu dee nag woote boo xam ne yow da ngay joxe xaalis, ay serveur vocaux yi, vocal yeeg yooyu nga xam ne da ngay fay xaalis door a mën a bokk, loolu carte la. Carte nag bàkk dañ ko te dafa araam, kon dimbalante ci genn anam daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na tubaab yi ni ñuy def li ñuy wax corne boobu nga xam ne aw nag la ñuy jël dugal ko ci machine rek wol ko, dere yaag béjjéen yépp la ñuy walaale, ndax loolu ab jullit sañ na koo lekk? Bu fekkee ne rendi ba jaar na yoon day, aw nag buñ ko rendee rendi bu dëppook lislaam léppam laab, ajisaa yépp day laab. Su boobaa nag lañ cee xool mooy ndax wér-gu-yaram nangu na ñu jëfandikoo ko. Bu ñi seen xam-xam jëm ci fànn ko saxalee ne lekk ko du wàññi dara, su boobaa dagan na. Buñ ne baaxut ci wér-gu-yaram nag, bu baax duñ ko sañ a lekk. Kon foofu lañ ko war a xool. Waaye bu rend ba ba yoon moom nekkatul sobe, kon lekk ko du aay ci buntu boobu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne bu juumee ci julli gi daal ay ba'da salaam ak ay xabla salaam, nee na yoonam nekku ci, day def saa bu juumee daal dagg julli ga tàmbaliwaat. Muy laaj ba xam loolu lu ci sariya wax. Loolu dañ koy tere. Jaamu Yàlla dañuy tere ku ko yàq. Borom xam-xam dañuy wax ne julli gi nga juum defaraat ko moo gën julliwaat, ndax loolu mooy sa ndigal. Kon bu waree sujjoot na sujjoot xabla, bu dee baax na def baax na. Waaye njuumte yooyu nga xam ne julli gi yàquwut moom waree su cee yàq jëf ci, ndax borom bi daa waxoon ne bu leen yàq seeni jëf. Ñoo tàmbali jëf baax te man ko yéwénal na ko yéwénal waaye bu mu ko yàq. Kon daa war a xam lu nu ñuy sujjoote, nu ñuy jànge ak julli, loolu daa bokk yi ñu war a jàng ba xam ko. Su ko defee bu juumatee ci julli, njuumte loo xam ne mënees na koo jàng bu jàng ko, bu dee njuumte loo xam ne mënees su koo jàng nag mu door a julliwaat. Wallahu taala.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تاكف بلا سقاق ويا لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير واجعل